Mbokk internet yi, maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax rek, am mbégte, contentement di janow yéen rek fii ci seen chaîne AB Numérique TV, ci seen biir émission bu bees bi nga xam moom mooy Kër Mado. Nag ngeen daal di ci ànd ak man Sista Mado, mu daal di leen koy defal. Am sama appartement nag boo xamante ne dama ci dara sama invité nag, muy artiste bi, muy mbër bi, tout ce qui est culturel rek ci lay wëy, ànd ak yéen ci seen biir émission Kër Mado. Waaw, tey nag maa ngi dalal sama invité nag, muy Laye Niang, ma jëlee ko foofee ca banlieue bi, muy xale boo xamante ni macha Allah dafa nekk ci art bi nag, di yëngu ci musique bi, nekk ci yoon nag, macha Allah nag, am talent nag. Tey nag moom laa dalal tey fii ci seen biir émission Kër Mado. Ma daal di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo moom Laye.
Mado, maa ngi lay fay, di la siyaar bu baax a baax, di la nuyu. Tey nag moom kontaan naa trop, ndax li tax ma kontaan tey moom, duñ jékki-jékki sax ñëw wane liñ doon, ndax am na si ñu bari ñoo xamante ni tey jii xam nañ kuy Laye Niang, xam nañ tamit kuy Maada. Kon tey c'est la famille, sot seeg def si la, mais xam naa ne du yomb, ndax ñi ngi doog a commencé, mais tey loo indi rek ma fekk si la.
Non, mënul yomb nag, parce que tey nag jàppal ne ay question yu baax a ngi fi tege nag, yoo xamante ne nag moom da ngay pare pour tontu ma ko. Mais nag damaa bëgg balaa ñuy jàll ci question yi nag, ma bëgg nga nuyoon nag ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan fii ci AB Numérique TV.
Jikko jikko boroom, yow ki la yar na xula Maada, laaj ma ki la yar, nan la laaj fa nga juddoo. Bilaay, jikko jikko boroom, ki la yar na xula, ku ne la maa la gën, na la laaj fa nga juddoo. Ay Maada, man de bëgg naa la, yaa ngi woo doomu Pikin. Bilaay, ragal péete day xañe wërsëg. Ñun de Pikin la ñu juddoo. Maada, ay waaw waaw, ko namm namm na la. Bilaay, namm naa la, dañoo gëj a gise lool. Bilaay, bu ñu jàkkaarloo man lay ñaa kontaan naa. Bi nga jàppee ba tey waat naa ni bàyyi woo. Ànd bu yàgg bu ne dëgg la. Maada, du ma tay ni la woo. Ku ni la maa la gën, laaj ko ki la yar. Jom nday daraja yi bàyyi jikko ci ki la yar. Naan jikko jikko borom, ki la yar naxu la. Waaw, ku ni la maa la gën, laaj ko fa nga juddoo.
Ah, dégg ngeen loolu nag, li nga xamante ne nag moom la nuyoo ak yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay seetaan AB Numérique TV. Nee woon naa leen nag, jeune talent la boo xamante ni macha Allah ba nga jógee foofee ca banlieue bi, ndax banlieue bi dafa tey boo ko bu ma dee wax, dama naan banlieue bi dafa nekk force ci ndaanaan yi, rawatina tey ñi nga xamante ne tey yaa ngi leen di dégg fii, ñi ngi leen di dégg fii ci musique bi, ci art bi, ku ci mel ni Ndongo Lo, ndam si Yàlla Ndongo Lo ci banlieue bi la jógee, Yves Nia, ñeneen ak ñeneen. Mais macha Allah nag, mais laay dama bëggoon nag tey ñu duggaat ci question bi nag. En tant que jeune talent jógee foofee ci nga xamante ni moom mooy ginnaaw raay ci banlieue bi, ñu gis ni nag ku ci mel ni Ndongo Lo fa la jógee, Pape Diouf fa la jógee, Yves Nia fa la jógee, ñu liggéey fay lu am solo. Mais tey ana tey lan nga mën a apporter waa ginnaaw raay loo xamante ni tey jii nii dinañ la wóolu ba dénk la drapeau bi?
Waaw, xam nga mooy li ma wax sànq, li ma ni ragal péete day xañ a wërsëg. Mais ku ne xam ni ñun ay doomu Pikine lañ, doomu banlieue lañ, doomu ginnaaw raay lañ. Mais lépp rek dañ koo jël teg ko ñi ne suñu ginnaaw, jox leen ko. Ndax nag peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Te ñun nuñ mel Pikine la, nuñ mel banlieue la, nuñ mel ginnaaw raay la. Waaw, kon ñun mën nañ wax ne amuñu leen lu ñuy ragal. Waaw, di tàllal loxo nag waa Pikine, waa ginnaaw raay, ñi ngi ci liggéey bi. Ku ne xam ne ni yoon bi dafa metti, parce que soo bis yombut, dafa metti. Waaw, looy gën a avancé rek muy gën a metti, ndax looy gën a avancé di gën a gis job bi ci kanam. Waaw, commencement sax garaawut, mais looy gën a avancé di gën a trouver rek am na lu gën a ne sa kanam. Mais moment bi am nañ ci yaakaar, parce que alhamdulilah gënoon naa metti, te xam nañu tamit li ci kanam moo gën a metti. Mais ñi ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla def lu sedd guy. Tey ma li may wax naan yoon wi boo ci amee liggéeyu ndey, am ci ñaanu waajur, jërul ngay ragal. Waaw, sant Yàlla dina baax daal.
Dëgg la. Waa laay nag, dégg nañ la foofee ca Kaolack nag nga amoon ay artistes yoo xamante ne danga naa ànd ak ñoom, ku ci mel ni Ale ak Khadim. Ma bëggoon nga wax ñu tuuti sa relation ak ñoom.
Waaw, ñooñu samay doomu ndey lañ, samay xarit lañu. Waaw, man moom daanaka Ndakaaru sax ñu bari dañ naan laay laay ñaabu Kaolack. Li ko waral mooy yàgg yi ma fay yàggoon ne fa. Waaw, mais ku ne xam ni doomu Pikine laa. Pikine laa juddoo, fi laa yaroo. Waaw, mais liñ naan yàggum réew warum réew ko gën. Boo waree réew di nga xam réew ma gën ci yow. Kaolack tamit jigéen ñi wuñ ma. Vraiment lépp nice, dem naa fa ànd ba rafet ba tey nii mi ngi rafet. Waaw, ndax rafet lim rafet a tax heure bu ma leen soxlaa dama leen di gis.
Waaw, ku ci mel ni Xaadim wala Ale, maa ngi leen di nuyu, yàlla na Yàlla rafetal lépp. Ñu ngi déggante nice. Waaw, mais ku ne xam na ni tamit, xam nga, aar moom wër da cee baax. Waaw, boo wëree rek après dina gis njariñ.
Waaw, loolu am na nag, aar nag moom wër da cee baax na, ndax boo wëree rek di nga gis njariñ. Mais laay nag, dama gis que sa, dama bëggoon nga wax ma sa relation ak artistes yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu nekk ces génération, ku ci mel ni Bass Thioung, ah, ñoom Kalba Mbaye ak ñi nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Ma bëggoon nag xam pour est-ce que pare nga yow pour concurrence ak ñoom tey?
Non, liggéey bi day toll foo xamante ni yow doo concurrence, mais am na fooy toll ak liggéey bi, ñii seetaan ak ñiy déglu dañuy gis concurrence, parce que liggéey bi day toll foo xamante ne am na fa bu ñu fa tollatee moom, ah, do yow sa boppam doonatoo concurrence, yow doo concurrence ak kenn, mais sa job mooy laaj loolu. Mais man Yàlla def na artistes yëpp samay xarit lañ, ñëpp samay xarit lañ, ñi nga xamante ne dama toll ak ñoom génération samay xarit lañ. Tey su ma doon tudd di lim ay tur, tey fi laay fanaan. Waaw, ñun ñëpp dama sekk ak ñoom jàmm, relation bi nice na. Xam nga, ku ma ci sentir sa yëf dinaa dem, xam nga, def ba mu nice. Waaw.
Mais yéen a ngi demlante daal.
Ñu ngi
Mais pourquoi ngeen nuroo même style? Ci damay gis parfois ku ci mel ni Bass Thioung, maa ngi koy saluer au passage. Clipam, ah, dafay def sincère, parce que macha Allah, bu ñu waxante dëgg, dafa am talent nag.
Bass guerrier la.
Waaw, dafa am talent nag.
Guerrier la trop.
Clipam Moom bu defee clip génnee rek, ñëpp dañuy apprécier. Dama gis style yu nuroo, pourquoi loolu? Pourquoi yéen mënoo leen génne seen style bopp, mais da ngeen di faral di nuroo daal?
Waaw.
Même style.
Waaw, mais tamit xam nga job moom, nit ku nekk booy def da ngay def li nga sentir.
Wala li mu leen dàq sañse la moo tax.
Non, demewul noonu sax.
Si.
Parce que nit booy def da ngay def li nga sentir. Waaw, Bass guerrier la, mi ngi koy teg ci temps, mi ngi def li xale yi bëgg. Waaw, parce que jamono moo toll foofu, boo def defal li nit ñi bëgg. Waaw, bul xool yow li nga bëgg, ndax dafa am ñu lay cons di la déglu, bëgg la, te ñooñu fans yi liñ soxla rek nga leen di jox. Man de samay fans yi liñ soxla laa leen di jox. Waaw, mais Bass guerrier la ak ñeneen jeune talent, ñoom ñëpp ay guerrier lañ, parce que Sénégal moom boo xoolee li ma naan jàmbaar amul kun jàppale am. Waaw, gars yi ñu ngi góorgóorlu, xam nga, ñu ngi dóor waar, mais tamit dara jërul yàkkamti, parce que man dama koy xool sama bopp. Tey studio yi bari nañ fi. Waaw, tey laaj benn laay ñaar bu ko neexoon léegi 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 def benn single mu génn. Waaw, mais tamit job.
Mais Foofu da nga koy teg sa loxo tuuti, ma ñëw fa nag laay, parce que da nga nekk, macha Allah nag, da nga am talent loolu, macha Allah, ndax da nga mën li ngay def. Mais dama gis nga nekk ginnaaw raay, Laye Niang, Laye Niang, pourquoi Laye Niang tëju fermé wu? Pourquoi mënoo génne wane sa bopp comme gars yi ñuy def nii?
Waaw, mais xam nga nekkoon nañ ci.
Wala da nga xaw a am looy ragal tuuti?
Non, awma lu
Da nga ragal, da nga ragal sa morom yi nekk fi.
Non, man awma lu may ragal, ndax du ma ànd ak ragal, te ñu ne sama ginnaaw, ku leen xool ku ne xam ni liggéeykat lañ, ay jobkat lañ. Mais li problème mooy nekkoon nañ ci, parce que feebar bi, corona bi moo tënk lu bari. Waaw, maa ngi ñaan sax Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Feebar bi Yàlla jëlee ko fi, jëlee ko ci dëkk yëpp. Waaw, dem ba dootuñ ko déggati, ku ne ca la nga nekkoon nga jàppaat ko ne ca. Mais moment bi ñu ngi tëju di job di liggéey. Avant feebar bi defoon nañ fi ay spectacle yoo xamante ni macha Allah. Waaw, am na promo, xam nga nit ñaa ngi doon cons laay ñaa nice. Mais moment bi dafa laaj ñu tëju job liggéey, dara jërul yàkkamti. Mais gëm naa ni incha Allah ñi ngi ñaan daal feebar bi Yàlla jëlee ko fi. Bu ko fi jëlee rek incha Allah lépp dina leer.
Foofu nga teg sa loxo sax fa lay tàmbalewaatee nag, muy ñu gis ni nag jamono ji fu mu toll nii Sénégal nag metti na lool nag, ndax mbas bi nga xamante ni dafa wàcc suñu kaw muy coronavirus bi. Ñu daan gis nag actuellement nii da ngeen daan liggéey nag, musique bi da daan dox, mais actuellement nii yëngatoo leen ci. Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, mais xam nga musique.
Amul leen lu leen di yàqal?
Waaw, non, yàq na lu bari.
Si.
Waaw, yàq na lu bari, parce que am na loo xam te ne mooy li may wax tey jii, bu fekkoon nit a ko téye di ko dogal dina metti trop, mais lii lu Yàlla wàcce la, nit mënu si dara. Waaw, doomu aadama mënu si dara, dañuy ñaan rek Yàlla jëlee ko fi. Waaw, metti na trop nag. Waaw, parce que ku si nekk tey jii yoroon nga sa kër, am na si ñu bari ñoo xamante ni si lañ yor seen kër, si lañ yor seen i soxna, seen i njaboot, si la ñuy dund. Waaw, li ñu tey jii métier boo gis am na P, am 2, am 3, am 4, am 5, mais tey jii am na si ñoo xamante ni duñ ko yëg. Waaw, mais ñi nga xamante ni tey dañoo doon jeune talent, dama koy njëkkee sama bopp sax, parce que ku ci mel ni tamit man ak samay morom tey ñu ngi ci banlieue bi di xoslu. Waaw, di demee sax nag. Waaw, toog nañ nag, demuñu ci kenn. Waaw, ñu ngi toog ak suñu ngor di ñaan Yàlla jëlee fi lii, fañ nekkoon ñu nekkaat fa. Mais Yàlla may nañ suñuy nit yoo xamante ni maa ngi ciy profité sax di gërëm Adama Séeri Ndeye Gueye, ñeeño bala may sa tëgg dawul mbaar. Waaw, teraanga bu ne di gërëm tamit Ndey, di gërëm tamit Ndey Caam Séeri Cubu.
Déglu ma, danga may déglu, danga may déglu, parce que yéen da ngeen naan corona bi dafa am lu mu yàq si, xam nga, yàq lu bëri, mais man pour man gisuma loolu. Dama naan actuellement nii Yéen a ngi xaw a làqatu di am lu ngeen di def ci suuf.
Waaw, ñi ngi liggéey.
Yéen a ngi liggéey ci suuf parce que damay gis ci xew yeeg yooyu noonu ngeen daal di ñëw ànd ak seen bongo man di jaay naan te.
Waaw, non, man moom depuis corona ak avant corona di am, wax dëgg Yàlla yoruguma bongo dem ci xew, waaw.
Waaye am na artistes yu koy def de.
Waaw, mais parce que ku nekk xam nga art dafa bari ay yoon.
Dëgg la.
Art dafa bari buntu, bari yoon. Ku nekk ak na ngay dundee sa art.
Dëgg la.
Waaw, ak ku nekk na la ceere, mais man depuis corona di am ak avant muy am, man yoruma woon bongo dem ci xew. Man damay xaar nit woo ma, déplacé ma. Waaw, langal sama buntu kër, du ma bouger, du ma génn. Waaw, man léeg-léeg sax su ma neree sax dem ci luñ ma woo, dugg studio dem répété ñu moo ma koy gënal, parce que musique laay def, waaw, pour man.
Mais dafa jot nag nga génne single nag.
Waaw, parce que dama jàpp ne lu jot yomb. Ñun ñi ngi liggéey tey jii, bu fekkee ay morceau tey maa ak ay morceau yoo xamante ni tey maa ko job, tëju ko ak samay musicien. Waaw, mais tey jii dafa am loo xamante ni mooy li ma naan la lu jot yomb. Waaw, nit loo xaar rek yàgg-yàgg dina ñëw. Mais li am solo mooy ñi ngi toog tamit ak suñu ngor, toog di job, téye suñu image, téye suñu lépp, di xaar bu Yàlla ñëwee lépp rafet. Waaw, mais ñi ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla rafetal lépp, mais yàggatul dara, xam naa ni moom léegi single bi tegu ci kaw taabul bi.
Léegi mu tegu ci kaw taabal bi.
Waaw, yàggatul ndax Yàggatul.
loolu moom yaa ñu ko promettre. Après corona.
Waaw, après corona bi single bi day génn, clip yi dox. Xam nga Yàlla baax na, parce que xam nga lu am solo, nit da ngay fexe tout togg sa public.
Dëgg la.
Waaw, parce que am single te tey jii boo defee sa single, def say promo, tey jii télé yi ni laay laay te laay bu wootee boîte bi du fa gis cinq personnes, amul njariñ.
Déedéet.
Waaw, nañu waxante dëgg, parce que boo gisee dara daraa ko waral. Mais bu ñu toogee togg suñu public, toog ak suñu musicien, nekk ak ñoom di togg suñu public ba fu ñu dem suñu public fekk ñu fa. Su boobaa bu boobaa public bi sax ñoo ñuy wan ni ñun kat single bi jot na. Waaw, public bi ñoo la koy wan, parce que tey jii da ngay gis koo xam te ne amul single, mais fu mu wootee public am da ko fay fekk. Da ko fay fekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo ëpp solo quoi.
Mais nag dama gis nga temps yi da ngeen amoon problème nag yéen artistes yi nag, ndax xaalis bi nga xamante ni waroon nañ leen koo jox, est-ce que jot nga ci sa wàll?
Waaw, xam nga.
Ndax coow li bëri woon na lool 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 yéen seen biir artistes yi.
Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla bi coow li bare xaalis boobu xaaruma ko woon.
Sax xaaroo ko?
Waaw, li tax xaaruma ko woon parce que man biñ duggee ba ñu corona bi am na, dama duggoon ci business bi. Waaw, mu duggoon ci business bi, voyage naa voyage bu ndaw dem ñëwaat. Yàgguma nag quoi. Waaw, dugg ci business bi même côté événement tabaski bi yëpp dama nekkoon ci business bi. Xaaruma ay xaalis bi la ñuy xaar rek, xaalis bi ñu jox artistes yi, parce que tey jii dëgg la, mais am na loo xamante ne bu ma ko naroon xaar tey jii am ci benn 50 000 wala benn 30 000 wala benn 40 000, jéem a lijjanti moyen sax, jéem a business leneen lu ma koy jural moo ma ko gënal. Parce que ma toog di xaar xaalis boo xamante ne gisaguma ko, di si waxtaan chaque jour ba temps bi romb ma. Non, non, nañ ñaan Yàlla lépp solo booy lépp solo mooy nañ ñaan Yàlla corona bi Yàlla jëlee ko fi.
Incha Allah.
Bu ko fi Yàlla jëlee, bu la joxoon ay millions ngir corona bi te corona bi toog fi amuluñ njariñ. Ñun liñ ñaan Yàlla mooy tey jii na fi corona bi jóge. Man loolu laay ñaan Yàlla, mais du ay joxe xaalis ak jël xaalis, non, non.
Ah, mais da ngeen ko soxla nag parce que ay père de famille ngeen nag.
Non, xam nga damay faral di wax naan gis nga nit bu la mayee 2000, ah, 2000 bu la ko nit mayee boo génnee mu jeex.
Dëgg la.
Mais yëg-yëg, ah, ak conseil la, ak mu bàyyi lépp mu sedd, ñu bàyyi lépp mu sedd, moo gën 2000 yooyu. Man li may ñaan mooy corona bi mu jógee fi moo ma gënal sax nit tee ay millions, non, non.
Ndax xaalis bi gën a mën a dugg si.
Waaw, parce que boo xoolee yow bu corona jeexee nga doon musicien, at bi ba at bi dellusiwaat, boo xoolee li nga fi liggéey ak ñi ne sa ginnaaw, parce que yow musicien nga, mais am na ñu ne sa ginnaaw ñoo xamante ni yow waykat nga.
Dëgg la.
Mais ñooñu dañ lay jël di la géel nga leen di fay kase. Mais tey ñooñu tey boo demee ba géetoo ñoom ni ñuy def te instrument yi lañ yaakaar, si la ñuy dund. Tey yow artiste yi mën nga jekki-jekki seet sa benn génn ni der yuuxu ko mu am nu mu def ak yow. Mais ki yor guitare am, yor clavier am, yor guitare bassam, xam nga, yor ay mbëng-mbëngam, kooku bu mënta wax fu mu jëm?
Jaaxal la ma nag.
Waaw, loolay problème bi.
Mënta wax daal génn nañu.
Waaw, léegi nag yow artiste boo xamee loolu doo ñaan Yàlla sax naan ay xaalis bi ñu génn, xaalis bi awma ci, xaalis bi dama ca war a am, déedéet. Da nga koy teg ko nële.
Mais yow daal comme yow À part musique bi yaa ngi ci leneen.
Xaalis boobu Waaw, parce que du ma toog, parce que ñaari loxoy takk tubéy.
yaa ngi xarmat ci leneen daal. Dëgg la.
Mais ñaari loxo ñooy takk sër. Te business bi gis nga ni mu demee, ay jeune talent lañ.
Dëgg la.
Waaw, gisaguñu kenn, mais ñi ngi góorgóorlu. Waaw, di avancer, di job nice, mais bu ñu demee tamit ba ci kanam, parce que lépp business la.
Dëgg la.
Tey artiste boobu, benn artiste dama koy conseillé sax sama mbokku jeune talent yi. Tey bu kenn toogati sax, waaw, Di yaakaar ci leneen.
Dëgg la.
Parce que musique bi dafa mën nga ko booleeg business. Man damay business.
Si.
Waaw, su ma waree dem répétition nag, dara du ma ko yàqal. Daf may jaral sax ma dagg business bi dem répété ji. Mais bu jeexee maa ngi ci leneen. Waaw, samay vie privée.
Mais tey xam nga da nga nekk jeune. Te lépp rek ci jeunesse bi la ah. Mais da ana tey lan nga mën a wax tey sa xale yi nga xamante ne ñu ngi jug di dugg ci musique bi, ah, basé wu ci musique bi rek, alors que waroon nañoo mën a boolewaat leneen nag ak musique bi?
Waaw, mais mooy li may wax rek, gis nga mbir ku nekk ak nam ca duggee ak nam ca toogee. Waaw, ñun musique bi dugg nañ ci, yàquñu suñu bopp, xam nañ ñooy kan, téye nañ suñu dignité, xam nga, yàquñu suñu image, ñu ngi toog sant Yàlla, xam ni tamit lu ñu am ëllëg musique mën nañu koo may. Mais tamit dañuy làmb leneen boole ko moom di dóor waar. Waaw, man laay ñim loolu laa man mooy li ma la wax léegi, man du ma dem si lu ma nit yëgalul. Du ma dem tamit jekki-jekki dégg dara rek dem. Man damay toog ba may engagé wala nga may woo, sa ménagère ngay woo, ah, wax ak moom mu signé ak yow contrat, ma jóg ak sama groupe. Man fu may dem groupe laay yóbbu. Waaw, xanaa émission laay ñëw ànduma ak groupe. Te bu dee yenn émission yi moom boo xefee groupe bee ñëw ñu live ba mu neex.
Nagu neexul.
Waaw.
Mais ñu gis démb musique gu démb ak musique gu tey. Am na différence trop, parce que bu ñu gisee jeunesse bi léegi ni nga xam te ne noonu la ñuy woyee ak par rapport ak mag ñi fi nekkoon démb doon musique, ban changement nga gis que xale yi léegi ñi ngi dugg si di woyee beneen, maanaam ndax nga ko gisee daal?
Waaw, mais xam nga musique ku nekk na nga koy dundee, mooy li ma la wax, parce que nit ki xamoo lu lay taal. Waaw, ku nekk dafa am lu ko taal.
Mais xale yi léegi woyatuñ de.
Waaw, mais tamit même bu ñu woyatut, boo xoolee tey jii da ngay jékki-jékki gis benn boy boo xamante ni bi mu duggee si musique ak loolu.
Mais pourquoi laay bëri tiitar? Micro bi pourquoi mënoo koo téye correctement nag li may waxatee ngi nii nag.
Mais Pikine laa dëkk nag.
Non, waa dëkk Pikine nag ba ci nag bu wàcce waa Pikine nag. Da ngay téye micro bi correctement.
Waaw, xam Waaw, xam nga tey jii mooy li ma la wax.
Bëri tiitar nag la def nag.
Waaw, mooy xam nga tey mooy li ma la wax, musique bi dafa toll foo xamante ni ku nekk ak na nga koy conseil ak na nga koy dundee. Waaw, ku nekk ak na ngay joobee. Mais tey jii am na si ñoo xamante ni buñ duggee si aar ak léegi matul 3 mois, matul 4 mois, matul 1 an, mais dañuy ñëw ñu dégg leen, parce que Yàlla mooy def loolu. Am na ñoo xamante ni dugg nañ ci, mën nañ cee def 5 ans, te boo toogee ak nit ni ko diw daan la xóoma ko.
Mais nag doguma la nag, mais gis nga fi jamono yu toll nii nag baax na ci nag bu ñuy woy, surtout ñuy xalaat jeunes yi. Di lancer message askan wi. Mais c'est pas parce que dañuy jug rek génn clip rek, ah, def lu leen neex. Non, non, man loolu d'accord ma ci. D'accord ma ci loolu.
Dëgg la.
Ndax nit ki boo jugee mel ni da ngay génne sa da ngay produire single, ah, defe naa ne bu génnee loolu war na yee, war na askan wi war nañ ko mën a déglu.
Waaw, mais tamit mooy li ma la wax.
War ngeen ci lancer message boo xamante ni tey dinañu amal njariñ.
Waaw, mais tamit jeunesse bi fi musique toll léegi laa la wax, fi musique toll tey fii nit du fi woy lu fi Youssou Ndour woyul.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Nit du fi woyul lu fi Ismaïla Lo woyul.
Dëgg la.
Mbaa Thione Seck, mbaa Baaba Maal. Mais fi musique toll tey lañ wax, fi musique toll tey dañoo toll si benn point boo xamante ni si musique tey ku nekk ak na nga koy dundee. Mooy li ma la wax léegi, da ngay gis lu ndaw di ko xeeb te mën na laa taal.
Dëgg la.
Parce que génération bi léegi li ñuy cons ak li xew. Waaw, am na loo xamante ni tey jii dëgg la, da ngay dem ba mujj yow foo daan boo daan woyatee feneen sax, ah, di woyatee feneen, da ngay dem ba mujj da ngay yeewu.
Dëgg la.
Waaw, da ngay yeewu parce que tey boo xoolee ay ndaanaan a nekk ñoo xamante ni si aar bi mën a way, ay mag ñoo xamante ni tey dañoo mën a way, mais dañ ciy gis mag boo xamante ni day génne loom, da nga koy déglu xam ni kii way na tey lu rëy. Yaa ngi dégg? Mais da ngay gis booy bu ndaw jékki-jékki ñëw def lu ndaw. Yàlla mooy def loolu. Waaw, musique moo toll foofu.
Mais da ciy baax nag message bi surtout nag danañ ko bàyyi xel nag.
Waaw, mais nañ liggéey rek parce que job rek ëpp solo. Waaw, laay ñaa moom mi ngi Pikine, xam nga, maa ngi toog nekk ak sama groupe, nekk ak sama staff, xam nga, di liggéey ak ñoom, di job ak ñoom, tëju di xaar Yàlla.
Mais dégg naa temps yi Sidi Diop mi ngi leen di duma de.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Waaw, Sidi moom xam nga guerrier la, jàmbaar la.
Sidi temps yi da leen di duma. Parce que nee nañ da leen maanaam for naa tax ci weewu béy.
Waaw, mi ngi toj dëkk bi moom.
Que mi ngi toj dëkk bi.
Waaw, mi ngi toj dëkk bi.
Mais pourquoi yéen ngeen toog rek de?
Waaw, mais demeewul noonu. Xam nga tey Sidi fi mu toll nii tey daa war a toj. Gis nga boo fa tollee te tojoo.
Sidi daa war a toj, mais yow waroo toj.
Waaw, da nga koy déglu ma wax la, boo fa tollee te tojoo dootoo toj. Ñun toll nañ fa te ñu ngi toj. Mais Ah, mais Maada, xam nga fu ma toj?
Yow foo toj? Fan nga toj? Man de Pikine dong laa lay dégg.
Waaw, mais ku toj Pikine. Ku toj Pikine, mais nag dinaa la xam benn affaire de. Dinaa la xam benn affaire. Ku toj Pikine, ah, Pikine ku ko toj, buñ la nangulee foo dem war nañ la mën a nangul.
Pikine laa la wax. Pikine.
Mais Pikine dong lañ lay dégg.
Waaw, dama ne la Pikine laa la.
Parce que yow bu fekkee tey jii sa morom yi fi nekk. Ñoom Bass Thioung ak Tarba Mbaye. Ñoom dégg nañ leen fu nekk.
Waaw, non, xam nga.
Mais yow Pikine dong lañ lay dégg.
Non, bokkul. Xam nga Bas day taasu. Bas day taasu. Yaa ngi dégg.
Mais léeg-léeg mu daal ci rab xaalis.
Waaw, mais moom laa la expliqué, dama ne Bas day taasu. Waaw, ku ne dafa am benn carrière boo xamante ni moom ngay topp, te dama leen di ñaanal lu si waay nekk rek, Yàlla na la jig te Yàlla nañ lay gën a dégg. Mais dama ni lu jot yomb. Waaw, ñeewuñu kenn nag, parce que li nga téye te xam ni moo taal sa morom te yaa ngi ko téye di job, yow joobal gëm ni di nga romb kooku. Mais Yàlla na Yàlla rafetal ñëpp, parce que li may wax rek Yéene ñëpp jàmm.
Boppam nag de. Dangaa gëm sa bopp ba mu ëpp nag.
Barki Serigne Touba Mbacke, ak maa gëm sam bopp. Ku ma yéen ba 4 heures du matin ni ma kaay may la aywa nañ dem def ba mu nice, parce que xamul tax Xamul tax yéene ñëpp jàmm.
Mu ëpp nag.
Gis nga, boo yéenee ñëpp jàmm, amul leen looy tiit.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, parce que na fi voix bi nekk. Gis nga, talent fi lay bàyyi xew, talent dafiy bàyyi xew. Barki Serigne Touba Mbacke, talent dafiy bàyyi xew.
Dëgg la.
Liggéey rek am solo.
Dëgg la.
Xam nga lu am solo? Liggéeyal ba buñ nee la kaay neel der, nga yuuxu ni der, am fa nga ko teg.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la, am na boo yëpp ay ndaanaan lañ, ndax koo si fëgg ni ko neel der, mu ni der. Waaw, mais nag benn laay ñaar tey ñu ngi Pikine di dóor waaram di job, xam nga ne ci aar bi.
Mais nag man gis nañ kat da nga jug pour defante ak ñoom sax.
Non, dama ni la.
Da nga jug pour defante ak ñoom. Waaw ou déet?
Non, moment bii ñu toll nii mën na doon defante, mën na bañ a doon defante.
Léegi man pourquoi defante bi noonu?
Non, buñ ci toll
Parce que dañ la dàq way moo tax dàq la sañse.
Waaw.
Ëpp la buzz.
Dëgg la.
Waaw.
Non, loolu moom du ma ko nangu.
Ah, pourquoi doo ko nangu?
Non, du ma nangu loolu.
Mais da nga koy nangu kay.
Non, du ma nangu loolu.
Il faut nga nangu loolu nag.
Du ma nangu loolu.
Ndax fi ne nii moom ñoo tegoo ci temps bi.
Déet, xam nga tey jii ñoom mën na ku si nekk tey mën du ma tudd turu kenn. Mën ngaa xam diw muy musique, ah, am promo, ñëpp xam ko, am ki ne ci ginnaaw ne ci yoon wi. Mais tey jii tagguma sama bopp, bu dee image kenn ëpp ma ko, kenn dàquma image.
Déggal loolu.
Macha Allah.
Daa wóolu boppam ba mu ëpp nag.
Non de, ñoom dama yor.
Parce que dañoo gis, dama gis sax, man laay wax, dama gis que ni clip yi léegi dafa bëri topp, maanaam tricher bi daf ci bëri daal.
Man daal Maada, li ma la mën a xamal mooy
Da ngay gis tey bi ah sa benn morom génn kii lépp sañ sa ci lu amul fenn, nga ne pourquoi pas mënuma dem sol loolu mu sol, mais pourquoi yow mënoo dem génne sa style bopp?
Non, man du ma xool lu nit def ma def ko.
Ah oui.
Non, man du ma xool lu nit def ma def ko, mais li Yàlla naan ku xoolu ci doomu aadama doo avancé.
Dëgg la.
Damay apprécier nag, damay nangu ku def lu nice, dama koy wax.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma toog ci télé bi gis jeune talent bu def lu nice, damay kontaan comme man sama morom, damay bég, sama xol day sedd. Ñi ma bokkal Pikine sax, ku ci def lu nice damay nangu. Yaa ngi dégg? Mais nit nitay tax nga avancé.
Dëgg la.
Bu nit defee lu baax, da ngay ñaan Yàlla jéem a def lu baax ni moom.
Dëgg la.
Waaw, mais bu nit deful lu baax doo avancé.
Dëgg la.
Kon damay ñaan Yàlla man saa yu ma xëyee, ñi nga xamante ne ñoom laa tollool génération ñuy def lu rafet, moo koy seetaan, parce que mooy tax yow nga avancé.
Dëgg la.
Li amul concurrence du dem.
Waaw, loolu nag lu am solo la rek, mais est-ce que tey pour pare nga nag ah pour def jiwoo ak gars yi nga xamante ni ñooy sa ñoom ñoo fi nekk actuellement, mais sa moroomu artistes yi sax laay wax?
Non, loolu moom pare naa ko, ragaluma ko tamit. Waaw, ndax loo gis rek daa am dafa am bis bu muy xaar. Waaw, mooy li ma wax ne la lu jot day yomb, loo gis dafa am ab.
Mais am nga relation ak ñoom?
Non, dëgg lu ma la wax.
Yaa ngi dem leen teg ñoom di dikkalante ñoom?
Non, Avant corona sax ku xew la damay dem. Avant corona ku xew la damay dem, parce que ay yeneen ak yeneen. El Hadj Keita daje nañ ko ñoom Medina, gée naa fa tamit ay jàkkaarloo, mais daje nañ fa, ñoo invité ko, invité ma, ma ñëw, ñu daje fa ma ak moom, mu doon ku baax El Hadj. Waaw, doon ku baax, doon ku gëm boppam nag, ku nangoo liggéey, bëgg boppam, bëgg li muy def. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak yeneen artistes yoo xamante ni tey jii su ma doon tudd seen tur fi laay toog wala fi laay fanaan. Mais nag Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na.
Waaw, mais pare naa pour am ak ñëpp, képp ku ma sentir rek ak ku sentir ñu job moom, loolu amul problème.
Mais Laye, est-ce que dañoo bëgg a xam ci musique bi rek nga nekk wala yaa ngi naan tëgg ci li nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo yi?
Waaw.
Ngénte yeeg mariage yeeg.
Waaw, xam Waaw, xam nga dafay am lu may faral di wax, dama naan bu samedi jotee, ah, samedi ak dimanche bu jotee.
Yaa ngi ci ba tey? Surtout nag kaay ma wax la, doguma la nag de, mais dama for ci wuyu béykat Laye Niane daal ginnaaw raay ga mu nekk sax mayul artistes yi fa nekk jàmm.
Non, mais loolu.
Ndax samedi ak dimanche bu jotee fit yëpp dootul dalati sa moromu artiste ndax dañuy xalaat Laye Niane pour lan loolu?
Waaw, mais ñooñu ñi koy xalaat xëy na seen xel moo suufee rek, mais loolu moom xam nga.
Parce que dégg nga da nga napp waa ginnaaw raay.
Non, xam man bi Man xam man bi ma ñëwee Pikine yàggul.
Ma bëgg nga wax ma loolu. Waaw.
Man bi ma ñëwee ginnaaw raay yàggul. Parce que sama samp ginnaaw raay, ma samp Pikine ginnaaw raay matul 2 ans. Man Kaolack laa nekkoon.
Waaw, bi ma nee Kaolack, xam nga, dem ci région yi, xam nga nekk Gambia, xam nga, dund fa aar ba mu yàgg, il est temps rëbb sa coow la, ma ñëw town toog. Bi ma ñëwee tamit, alhamdulilah, parce que wane nañ tey jii li ne ci man, génne naa ko ba nit ñi xam ko. Tey jii am naa sama benn public boo xamante ni tey jii fu ma nekk dañ ma fay fekk. Kon sant Yàlla te single bi génnagul. Waaw, mais tamit ku si nekk dafa am lu la Yàlla may, ku si nekk daa am loo xamante ni yow yaa ko moom. Waaw, mais li may faral di wax naan bu samedi jotee, samedi bu jotee mbaa dimanche, artiste bu tëggul, jàppal ni ña la sentir ñoo xewlewul.
Loolu dëgg la.
Ñi la bëgg xewlewuñu.
Dëgg la.
Ki la bëgg bu xewlee mbaa mu am xew mbaa mu sentir la, force da ngay gérer. Man fa laa ko jàpp. Waaw, samedi ak dimanche ak lundi laa yemale. Su ma géewut dégguma kenn, damay jàpp ne ñi ma bëgg ñoo xewleegul. Waaw, mais tamit xam nga dañuy ñaan Yàlla tamit Yàlla jëlee ñu si, ñu nekk ci yeneen niveau yoo xamante ni tey jii dinañ dem ba xam nga sa nit ay xewle woo la sax, doo ko fayeku dara, nga ñëw jaar fa def li ngay def dem sa yoon. Waaw, parce que ku ne ambulant man boo gis xol ba magasin ca ne. Te kuy jooy mënut a nax kuy jooy, jooyee bari rek.
Mais dama bëggoon nga wax ñu tuuti ci sa projet, parce que jeexal nga daanaka léegi, temps bi jeex na, ah, li ci des bëreetul. Nga wax ñu ci sa projet ci yan actuellement nii, lan mooy projet bi?
Waaw, projet bi mooy single bi. Waaw, projet yi nga xam te ne taxawal nañ ko mooy single bi moo nekk suñu kanam instant bi nii. Waaw, ñu ngi ciy sori daal. Waaw, ñu ngi ciy sori bu baax, ñu ngi ciy liggéey, di tëju di job, yàkkamtiwuñ nag. Waaw, parce que looy togg moom day fekk xam nga nga jël sa temps bañ a yàkkamti. Waaw, projet yi daal bari na daal. Waaw, projet yi bari na, li ne ci ginnaaw bari na trop, li ne ci kanam it bari na. Waaw, tey ji bu nit doon may boppam nga xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Kon projet yëpp day leer.
Nga wóolu sa bopp nag de.
Barki Serigne Touba.
Wóolu nga sa bopp ba mu ëpp.
Non, man Pikine laa dëkk.
Fii ñu la dàq waye fi nekk.
Non, man Pikine laa dëkk.
Ñu la fi dàq waye fi nekk. Maa bëgg nag nga dal nag
xam man ginnaaw raay laa dëkk. Waaw, nga xam dañuy ragal du jéggi raay, te ku ni Pikine ni ginnaaw raay. Kon fu ñu toog fu ne amul leen lu ñuy ragal, ñun 100% bi day daw si ñun. Waaw.
Waaw, kon baax na, ma bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw. Bilaay ragal du jéggi raay laay ñaa doomu Pikine. Ñun ñi Pikine lañu juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, amuñu lu dul Pikine. Ñun ñi ay doomu Pikine lañu. Maada bi ma woowee ma ni la Pikine laay déparé, lu mu metti metti te damay dellu 100% Pikine la fekk mbaax. Ay waaye tali Ecotaf la ñu duppee Mamadou Malick, tali bu mag la ñu duppee Soxna Sabo, tali bu bees mooy tali Serigne Afia. Man laay ñaa suba dëkkul woon Pikino wuy leele, man de xoma fu ma jëm. Ablaye Ñang doomu Pikine baa ngi naan Pikine moon neexoo. Waaw yow.
Ah cëm, déggal loolu, loolu foor na. Waa nag kon nag.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, rawatina sama xarit, sama rakk, sama nit muy Mbay Kura te yor soxor ciseau, nekk centre commercial.
Dëgg la, Mbay Kura.
Waaw, bu ginnaaw raay maa sama ranka, moom it yéeru olof bu ma sor rek mooma.
Dëgg la.
Waaw, may gërëm ñëpp, di gërëm, waaw, tey jii staff bi su ma leen limee damay juum. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, bu ma tuddee tur rek juum.
Waaw, di leen jox dig daje nag ah ci seen beneen numéro rek Mado ak beneen ndaanaan rek, comme ni ñu ko defee rek ak Laye Niang. Rendez-vous nag très bientôt rek fii ci seen chaîne AB Numérique TV.